Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñiy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey vidéo rétrospective la, maanaam fàttali quelques événements yi marqué atum 2021 ci Sénégal, moo xam ci wàllum politique, moo xam ci wàllum social, moo xam ci wàllum tiis, moo xam itam ci wàllum mbégte, ndax du lépp négatif. Bari na ci at bi ay doomi Sénégal yu ràññeeku ci seen domaine, te yu mel noonu daf ñuy dellu gëmloo ni malgré yenn difficultés yi, malgré yenn saa yi désespoir bi ngay am, ñàkk yaakaar par rapport ak yenn fait yi, di nga gis ci beneen wet ay doomi réew mi yu bay seen waar ba tax nga dellu gëmaat ni bés dina mës a baax. Donc vidéo tay bi dafay am ay top ñoo xam ne marqué nañu, dafay am aussi ay flop ñoo xam ne ci 2021 bii dañoo gàcceel Sénégal. Mën nañu juum nag ci choix yi wala ñu fàtte parce que c'est personnel. Mais yow mii di seetaan, par exemple ci commentaire yi mën nga bind ne diw ak diw ñoo ma marqué ci année 2021 bii, ñii ak ñii itam ñoo ma décevoir. Donc choix la. 2021 comme d'ailleurs 2020 bari na ay kilifa yu fi bàyyikoo. Am na solo ñu ciy revenir ci vidéo yu ni mel ngir gannaaw bañ ko sante Yàlla ba noppi ñu bañ di leen fàtte ci ñaan, moo xam sa mbokk, moo xam sa dëkkandoo, xarit, àndandoo mbaa waajur. 2021 précisément guddi 10 août la ñaari xalif généraux ci Sénégal, muy Serigne Baye Abdoulaye Thiaw Laye di xalif général des Layènes ak Serigne Abdourahim Seck di xalifu Thiénaba wuy ji suñu borom. Ñu tegaat ci diir Serigne Cheikh Jëmb Fall doonoon xalif maam Cheikh Ibrahima Fall, moom itam génn àdduna. Serigne Mansour Sall di xalif Serigne Abbas Sall ca Louga, 2021 bii la ko suñu borom jël. Beneen kilifa aussi muy Mourchid Iyane Thiam jiite woon commission bi caatu weer wi ci Sénégal, borom bi jël ko. Gannaaw wàllum diine ñu ñëw ci wàllum politique, sport ba ci sax caada. Ñuy fàttaliku génn àdduna ku ci mel ni Alioune Badara Cissé doonoon médiateur de la République, ay ancienne gloire comme Double Less, Mbaye Guèye ak Boy Bambara, Lamine Dieng doonoon fi sélectionneur équipe nationale en 1992, Joseph Koto également nekkoon sélectionneur intérimaire équipe A, jaar daanaka ci mboolem petite catégorie. Lamine Diack aussi kenn du ko fàtte, ñu ràññee ko en tant que ki réalisé réforme yi gën a am solo ci sport bu Sénégal. Nga ñëw ci wàllum culture, mën nañ lim ko ci mel ni Dembi Fall ak aussi Thione Seck, di ñaan suñu borom teeroo leen ci àjjana yi gën a kawe. Mënuñu wax ci suñu way dawlu yi, surtout en 2021, fàtte fukki jeune ak ñett yi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan gannaaw événement yu mars yi: Alassane Bari, Sadio Camara, Cheikh Koli, Baye Cheikh Diop, Moussa Dramé, Famara Goudiaby, Pape Sidi Mbaye, Cheikhouna Ndiaye, Modou Ndiaye, Bourama Sylla Sagna, Bounama Sané, Mansour Thiam, Cheikh Wade. Ñi ñu leen limal diggante 3 jàpp 4 mars lañ ñàkk seen bakkan ci ay conditions yu ñaaw. Lenn lañ doon def mooy jëmmal li nga xamante ni constitution bu Sénégal moo ko maye, muy képp ko am lu la métti am nga droit ñaxtu te soxla autorisation. Li la xale def, sàccuñ, dajjuwuñu butiku jàmbur, agressé wuñu kenn lu dul manifester. Yaakaar naa cas bi ci gën a illustrant, gën a marqué ñëpp mooy li xewoon Parcelles ak kaaw Cheikh Wade. Cheikh Wade moom drapeau la yoroon di manifester, doon dox ndànk, xeer bu gën a ndaw sax yoru ko. Représenté wul menace, attaqué wul mbindeef. Un délinquant policier làkkatu ci ginnaaw benn oto, dóor ko bal ci bopp, mu génn àdduna ci saa si.
Eh, booy bi dafa daanu. Kan ci tali bi, xool ci tali bi. Eh, dan wi sama bopp bi lañ toj. Wuy yooyu, bopp bi toj na.
Xam nga lii du maintien de l'ordre, lii banditisme la. Mais malgré ñaawteef yi yépp, ba tey déggoo procès, déggoo enquête, déggoo ni jàpp nañ benn way takk der. Ñi nga xam ni daal demoon nañ attaqué entreprise française yu ci mel ni Auchan mbaa Total, def nañ ay investigation ba ràññee leen, dem fa ñu dëkk, teg leen loxo, nëbb leen jant bi. Loolu li muy signifié mooy fii suñu réew, marchandise doomu France, ay produits français moo gën a fort bakkanu doomu Sénégal. Événement yu mars bi ñu ko résumé woon, kàddu yi rek doy na. Mais malgré loolee lépp, foogoon nañ après suñuy dirigeant daan ci jóge gën a xoolaat seen taxawaay, ndax naa mbiru Sonko Adji Sarr moo taxoon ñu baree bari jóg, moo nekkoon effet déclencheur bi. Waaye amoon na aussi ñoo xamante ni dañoo dencoon ay naqar yu baree bari, profité nag ci occasion boobu lee ngir wane leen métti. Am ñoo xamante ni dañoo xiifoon ba lottu, dépense lañ koy lijjanti, réew mi daal di tàkk, ñu ne nañ ci profité wut lu ñu dundee. Donte sàcc ngir lekk moom kenn du ko digal kenn, lu araam la. Waaye jàngat biñ ci mën a def mooy réew mi ndekete bari nañu sonn. Ndem si Yàlla Alioune Badara Cissé moo taxoon en tant que médiateur de la République ba mbir yi newoon kur, au lieu que mu joxoñ baaraamu tuuma ñi ko doon def loolu noonu, mais def ci effectuer benn analyse socio-économique bu pertinente ne nañu yërëm askan wi.
Nañu góorgóorlu ci nit ñi, nañu góorgóorlu ci yërmande nit ñi, nañu góorgóorlu ci jigéen ñi, nañu góorgóorlu ci xale yi, nañu góorgóorlu ci xale yu góor yi, wutal leen xëy. Du fi jeex, du fi xaaj. Suuf si yaatu na, kenn du ma ni soxlawuñu supame, soxlawuñu carotte, soxlawuñu pomme de terre, soxlawuñu patate, soxlawuñu ay jur yu ñu sàmm, mais àll baa ngi fi, mi ngi ne yàmbalang. C'est très facile de mettre ça en valeur. Des militaires à la retraite, il y en a la tonne et le quintal. Former les jeunes en institution civique, les former dans les métiers de l'agriculture et du commerce, mais c'est facile. Ça, ce n'est pas dans les discours, c'est dans la réalité. Bu fekkoon xale bu ci nekk occupé nañ la, am foo toog di fa am looy jël di dimbale sa waajur, ku la woo ci leneen lu dul xëy wàcc naan ataaya toog sa biir kër, doo ko wuyu. Mais bu ñëwee dajji benn bitik, nga gis benn borom kër bu doy na man jël saaku ceeb bokk, jël saaku meew bokk, di waaxu di gestu, xam ni kii amul lu ko neex, mais sonn na. Yeneen dëkk yi xaaruñu lii am ñu def loolu, xaaruñu ko lii am ñu def loolu. Dans des pays boo weesoo gànnaar yéeg foofu, semoule bu manqué rek, c'est une rébellion énorme. Semoule rek, mburu rek bu manqué, coow li ne tulle ak màlle. Kon ñu war a xam ne ñun, nous sommes un peuple paisible.
Gannaaw kàddu yi, Macky Sall génn def benn sortie ne dégg naa leen, déglu naa itam seeni jàmbat.
Maa ngi wax ak yéen ndaw réew mi, di leen xamal ni dégg naa bu baax seen yuuxu, dégg naa bu baax seen mer, ndax xam naa ni chômage bi metti na. Xam naa ni it seen xalaat yépp mooy noo leen di def ba tekki, noo leen di def ba jàppale seen njaboot, jàppale seen réew, noo leen di def ba am xëy, ndax ndaw boo gis bëgg na tekki, jàppale boppam, jàppale njabootam, waaye jàppale réewam. Loolu nag moo waral ma bëgg ginnaaw li fi weesu yépp xamal leen ne dinaa def doxalin bu bees ci gouvernement bi ak budget bi niñ ko doon doxalee, ndax tabax naam ay yoon, ay autoroute yépp am na solo, tabax yi bërëbu fajukaay, bërëbu jàngale am na solo, waaye war nañu toppatoowaat lu ëpp liñ doon def ndaw ñi. Loolu jàngat la boo xam ne ala kulli haalin danañu indi doxalin yu bees ci loolu.
Ñun jàppoon nañ ni bés bii la Macky Sall di génn ci xelam lépp lu jëm ci wàllum politique politicienne, maanaam bu fi jógee dafa jéem a rafetal li ko dese ci boppi réew mi te liggéey lu ko sénégalais yi mën a nawee. Ñun bañ na ko sax ba dañ ci defoon benn vidéo doon ko encouragé, ñu bari naan ñu def leen attention. Li ci topp lépp yaakaar naa yéen ko gisandoo, ñun sax dañ ci am gàcce, mooy recruter ay nervi ci biir force de sécurité yi ngir waajal xeex, anticiper retraite haut gradé ak capitaine yi doon bañ, dooleel transhumance, di recevoir palais ñoo xamante ni tekkiwuñ dara, amul dara luñ ko mën a apporter ci wàllum xam-xam, ñoo xam ni dañoo def li ñuy woowee fraude, faux usage de faux, nga recevoir leen palais jox leen ay millions. Message bii la ku ñuy woowe la première institution du Sénégal, muy président de la République, di jàngal xale yi, maanaam war leen, sàcc leen, wër leen di wax lu dul dëgg, ndax dafay fay, ëllëg mën ngeen cee dugg palais. Fii la Sénégal tollu, nii la réew mi delloo ginnaaw en 2021. 2021 aussi mën nañ ko dippee année des scandales financiers. Luubal, guerre, corruption ni mu fësee ci journaux yi, espace public bi, yaakaar naa ni luñ ko dégg ci histoire bu Sénégal ci benn at. Càcc gi dafa mel ni tulleeg màlle. 2021 la ñuy soog a xam ni ndeke 40 milliards yi ñu waxoon ni dugal nañ ko ci defar stade yi duñ ko luubal. Dañoo toog rek CAF di kuréel gi ceetu wàllu football ci Afrique gépp génne benn communiqué ne Sénégal amul benn stade ngir recevoir match international, muy gàcc pour suñu joueurs yi nga xamante ni dañoo am ay nawle bitim réew di compétir dans les meilleurs clubs, mais aussi pour suñu réew mi nga xamante ni nee nañ muy premier au classement FIFA ci zone africaine bi. Nga jël itam këru liggéeyukaay yi nga xamante ni ay entreprise publique lañ, sénégalais bu ci nekk am nga ci wàll, coowal sàcc milliards yi bari ba jéggi dayoo. Trésor public sàcc nañ fa 4 milliards 600 millions ci liñ fa xamagum pour l'instant. La Poste sàcc nañ fa 3 milliards. Lonase sàcc nañ fa 1 milliard 500 millions. Plan de riposte bu 10 milliards bi ñu waxoon ni def nañ ko ci inondation bi gannaaw nawetu 2020, nawetu 2021 ñëw wane ni xaalis boobee ndeke dañ ko sàcc. Bokkut ak plus de 700 milliards yi nga xamante nii dañ ne defoon nañ ko ci benn plan décennal ngir xeex wàllum inondation définitivement ci Sénégal. Barki Démo Ndiaye ca SAR, muy Société africaine de raffinage, ñu def fa marché yaama neexu 200 milliards. Lii yëpp boo ko boolee ay centaines voire des milliers de milliards lay doon, xaalis boo xam ni mënoon a régler lu baree bari ci réew mi. Bokk na ci li ñu marqué en 2021 ndax dafay prouver que ndekete ñun Sénégal ñàkkuñ. Ndeke Sénégal réew mu am xaalis la, macha Allah. Li ñu manqué mooy ay njiit yu baax, ay njiit yu ragal Yàlla, ay njiit yu bëgg réew mi. Lii buñ ko amee rek duñu lim 10 réew ci àdduna bi te duñ ci boole Sénégal, ndax lépp lañu Yàlla may. Suuf su nangu, loo fi ji borom bi delloo lu ko raw. Ay ressources naturelles, moo xam or, pétrole, gaz, zircon, phosphate ak fer. Boole ci géej gu ne yàmbalang boo xamante nii mënoon naa fournir sénégalais yépp bay alimenter waa bitim réew. Mais borom bi mënoon nañoo may loolu lépp ba noppi xañ ñu compétence, maanaam réew mi manqué ñu am xam-xam. Mais Yàlla deful loolu, dafa def ay góor ak i jigéen juddoo fii, yaroo fi, jàngee fi ba noppi màggee fi, pare na ngir defar réew mi, ne fii la ñuy toog servir le Sénégal. Ñeneen nekk bitim réew, mais ñibbisi moo leen gën a luñ mënte am, ñëw ngir defar seen réew.
Professeur Mary Teuw Niane bi mu nekkee ministre de l'enseignement supérieur, dénkoon na ma projet boobu noonu pour que ñu mën a taxawal premier satellite sénégalais bi. Boobu projet boobu man la ko dénkoon, te Yàlla xam na ne dem nañ ba signer convention yi, desul woon lu dul mise en œuvre. Man li ñu jàppoon ci suñu planification mooy que fin 2000 at bi ñu nekk ni 2021, premier satellite sénégalais bi pare. Mais bi Mary Teuw jógee foofu noonu, am na ay yéex-yéex yu ci am. Ñu fexe ba am centre boo xam ne fii ci Diamniadio dañ fay assembler ay satellites, nga xam ne étudiants yi nekk fii école polytechnique Dakar, Thiès ak yeneen ak yeneen école ingénieurs yi, bu ñu génnee rek dañuy dem liggéey foofu directement. Loolu taxawaloon nañ ko. Xam nga sànq cité nañ lu bëri, wax nañ élevage bi, agriculture ak yooyu noonu ak yooyu kii, mais cadastre bi ci la bokk, environnement bi, surveillance. Tey yaa ngi dégg ñu naan partie sud bi côté Casamance am na ay dagg garab yeeg yu mel noonu. Satellite yi dina tax ñu koy mën a surveiller. Boo xoolee tey réew yi wër Sénégal, Afrique de l'Ouest, problème insécurité yi, satellite yi dina mën a tax tey ñu am surveillance frontières yi. Boo gisee groupe yuy déplacé wu, satellite yi mën na ko capter rapidement.
Il y a une question de souveraineté.
De souveraineté mooy li nga wax. Ay jéego ñu nekkoon di ci def waroon na tax tey Sénégal am position leadership, maanaam Afrique de l'Ouest wala Afrique francophone, Sénégal moo ci war a jiitu. Man gisuma lu ñu ëppale suñu réew ba tax ñu war ñu jiitu ci loolu noonu. Mais bu weesoo sax Afrique bi ci, mais Afrique de l'Ouest, Sénégal moo war a nekk leader ci astronomie, moo war a nekk leader ci science spatiale, ci wàllu satellite. Te loolu espace francophone bi yëpp laa ci boole, ñun ñoo war a nekk leader. Te day nekk loo xam ne nit ñi dañ lay respecté, waaye nit ñi dañuy ñëw fekk si la sax di jariñoo sa xam-xam. Mais tey bu ñu defoon centre boo xam ne ñu ngi assemblée satellite yi, ndaw yi dañuy tàmbalee satellite yoo xam ne moom la ñu tuddee ay CubeSat, loo xam ne ça coûte pas cher, ñu tàmbali ko defar ko. Buñ ci defaree ñaar, ñett, 10 ak 100 fii, ah, di ko exporter sax, léegi dinañ dem ba benn moment satellite yi def 50 kilos, 100 kilos yu mag yi nga xam ne mooy permettre def télécommunication, mais fii lañ koy defaree tamit.
Ba suñu armée bi sax profité aussi.
Suñu armée, sécurité, défense, lépp fii lay jógee. Du loo xamante ne dañ ko chinois yee koy def, ñu naan bon, tubaab yi duñu nit ak lii ak lële. Damay wax toujours bopp bii Maanaam le cerveau, même volume la cerveau sénégalais beeg cerveau japonais beeg bu kii ñëpp ñoo tolloo, même volume la.
Tigi.
Maram Kairé, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Defoon nañ ci moom vidéo spéciale ci 2021 bi, gannaaw buñ ko tuddee benn astéroïde, mu bokk ci sénégalais yi marqué at bi. Li tax ñuy sawar ci ñu mel nii Parce que jëmm lañ yoo xam ni dañu liggéey te duñ def bruit, maanaam kenn du leen dégg. Ñi ngi dans leur coin di xool naka la ñu mën a participer ci li jëmale Sénégal kanam. Bu média yi demul vers ñoom, daanaka doo leen dégg. Ci noonu itam la ñuy ñëwee ci benn mbaa ñaar ci nitu média ñu rafetlu seen liggéey ci 2021 bi. Bu ñu nee média nag, dañoo préféré jël média traditionnel yi, média yi ñu xam yu ci mel ni RTS, 2STV, Walf, TFM wala Sen TV. Sànq wax nañ leen scientifique mbaa boroom xam-xam yi nga xamante nii bu média demul ci ñoom kenn du leen dégg. D'ailleurs ñun sénégalais yi ñooy ñaawlu lan moo tax média yi duñ leen promouvoir, mais ay caaxaankat la ñuy préféré teg ci kanam. Moo am kenn koo xamante ni moom animé hip hop moo ko dugal ci média yi, muy Pape Sidi Fall, mais fexe na ba temps d'antenne bi mu am mu ciy promouvoir ay xale yoo xamante ni dañoo xarañ macha Allah te soxla ku leen jàppale. À travers son émission muy Good Morning, mu créé ci benn rubrique bu muy ànd ak Pa Omar Keita di invité ay jeunes yu intéressé wu ci wàllum robotique ak yeneen innovation, domaine yi nga xam ni fa la réew yu mag yi toll te ñun Afrique waruñ ci des ginnaaw. Ndax la guerre actuelle du ci ngànnaay, naam am na solo lool, mais doyul. Ci créativité ak xarañteef la réew yi di jogante. Beneen homme de média boo xam ne itam mi ngi relever le niveau avec des débats utiles mooy Mass Mboup bu Walf TV. Mi ngi animé émission bu ñu naan li ci dëkk bi, mais bokkul ak émission werante yi nga xamante ni dañ koy seetaan du début jusqu'à la fin te doo ci jëleel benn mbir bu la jariñ. Ay boroomi xam-xam lay dalal souvent ñuy débattre ci thèmes yi nga xamante ni média yu baree bari duñ ko laal te muy déterminer suñu ëllëgu réew. Moom aussi ci suñu top yi la bokk bu ñu jëlee ci ñiy yëngu ci wàllu média. Gannaaw ñuy bay seen waar ci wàllum création ak wàllum média, mu am ñeneen ñoo xam ne aussi ñoo nekk sur le terrain te marqué ñu en 2021. Ànd sàmm jikko yi lañ koy dooree. Buñ ne nag ànd sàmm jikko yi, lim nañ mboolem mouvement ba organisation yi ko composé, moo xam Jamra bu Mame Makhtar Gueye bi nga xam ni ràññee nañ ko lool ci 2021 bi ci défendre valeur, ci xeex ñi nga xamante ni dañuy promouvoir mbon ak bëgg a yàq réew mi. Donc ñu mel ni moom ñoo composé ànd sàmm jikko yi, muy ab collectif, mbootaay boo xamante ni ñii ci wàllum social la ñuy yëngu, ñeneen ci wàllum diine, ñee ci engagement citoyen, ñeneen wàllum éducation, santé ak ay secteurs yu wuute. Ñii ñoo booloo ànd def benn say ngir sàmm valeur ci biir réew mi. Ndax naam développement économique baax na, xeex ngir dund sénégalais yi mën a mucc ayib lu am solo la, mais àdduna bi Yàlla wàcce wuñu fi dong ngir ñuy lekk ak naan wala wut xaalis. Ndax parfois da ngay gis ko naan ànd sàmm jikko yi am na yeneen mbir yu ñu war lijjanti. Ndax dafa am ñoo xamante ni pour ñoom àdduna lekk la, naan, tëdd nelaw, bu loolu matee rek lépp gongo. Alors que dafa am leneen lu gën a sacré te bu ko doomi aadama ñàkkee rek moo ko oto bu paan ñooyam, muy valeur, loo jombale sa bopp ak surtout spiritualité. Te ci lii la ànd sàmm jikko yi nekk, combat boo xamante nii ngërëmal Yàlla kott lañ ciy séntu, amul beneen mbir. Liggéey bi mucc ay biñ def ci 2021 bi yaakaar naa umpul kenn, def nañ ci ay vidéo yu baree bari te tey lañ ci gën a sax. Bi ci mujj mooy criminaliser wàllum ngóor jigéen, dossier boo xam ni ba tey ñu ngi koy topp.
Jataay bii lillaahi wa rasul, ñoo ngi koy ñaan kilifa yi fi teew, ñoo ngi koy ñaan kilifa yi fi teew. Lii nañ ko saxal, amul dara lu dox suñu digganteeg ñun. Maanaam différence d'idéologie ci gisin, xalaat bu mu mën a doon, mais Yàlla ko ëpp xanaa. Mais Yàlla war naa mën a doy waliif ñu toog te Yàlla ji ñuy yaakaar yërmande kenn la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn la, téere bi Yàlla bii lenn la, jubluwaay bi lenn la, ndigal yi lenn la, tere yi it lenn la.
Macha Allah.
Kon nañu Allah.
Suñu beneen top personnalité bi nga xam ne moom aussi marqué nañu ci 2021 bi mooy Guy Marius Sagna. Lu tax choix Guy Marius Sagna? Parce que dafa am loo xamante ni néew luñ koy gis ci kuy xeexal sa réew, muy constance. Maanaam nekk ci benn mbir, ñu lay fitnaal, di la xoxotal, di la marginaliser, di la toroxal ci mbedd yi, ba ñi ngay xeexal sax muy askan wi dañuy dem ba yërëm la, na la demal toog nga noppalu. Mais saa yoo jugee ci benn nattu, sa engagement di gën a am solo. Parfois nga dégg ku ne waa ji dafa war a dem wuti liggéey, te pourtant waa ji ku am métier la. Waaye yamul ci am métier dong, mais fonctionnaire état bu Sénégal la, agent la biir ministère de la santé, ñu koy fay weer wu dee. Ñi koy jëm baaraamu tuuma muy les militants alimentaires yi yaakaar ci politiciens yi ngir am liggéey, ku ci nekkoon place Guy Marius Sagna, maanaam ñu recruter la fonction publique, danga naan patt pataaral di xool nooy defaree say mbir.
Dund bu cher sa yoon new ci, diw sàcc na du sama problème, ñoo ngi néewal doole liggéeykat sàngam doo ko lijjanti. L'essentiel yaa ngi fayeku salaire, nekk ci bureau climatisé, di dawal sa véhicule de service, gérer sa famille, li ci des amul solo. Possibilité yi yëpp la Guy Marius Sagna amoon, mais par patriotisme muy dénoncer sàcc ak njuuj njaaj yi am ci administration bu Sénégal. Lii moo tax ñu mettre ko frigo. Mettre le frigo mooy duñ la dàq, sinon dañ lay fay ay millions yu bare bari comme ndàmpaay, mais dañ lay bàyyi nga jot sa salaire chaque mois, waaye duñ la liggéeyloo, ndax buñ la liggéeyloowee rek da ngay feeñal sàcc gu wuruj yi nga xamante nii moo nekk ci biir bërëb liggéeyukaay yi. Lii la Guy Marius Sagna di dund depuis des années. Dañ koy sax affecté te duñ ko envoyé note de service bi nga xamante nii moo koy informé que yaa ngi liggéey bërëb sàngam. Li ko yóbbee loolee lépp mooy bëgg réewam, ndax bu ñëpp meloon ni moom, bu fonctionnaire yëpp amoon même mentalité bi mu yor, détournement yi ngeen di dégg chaque jour, diw luubal na nangami milliard, dafa jeex. Kenn du ñemee sàcc, ndax da lay leer ne am na benn Guy Marius Sagna bu nekk sama wet te su ma moywul daf may weer.
Naa déposé tey sama demande de mise en disponibilité pour une période de 3 ans. Et débat wu ma ci ak Macky Sall. C'est à prendre, mais ce n'est pas à laisser. Négocier wu ma, saraxuwuma, daf may jox sama disponibilité. Bu ma ko joxulee, lu ko neex na def, mais dootuma nanguti. Comme dañoo nekk ci xeex, Sénégal nekk ab nen, moom Macky Sall ak ñi mu àndal bëgg a omelette nen bi lekk ko, ñun ñu bañ mu omelette nenu nen bi. Waaw, ndaxte dañoo jàpp ne Sénégal mën na nekk cuuc, mën na gën a rëy, mën na mag, mën na nen ay nen ngir njëriñu askan wi. Comme ci xeex boobu la ñu nekk ak Macky Sall, mu jaral ko nag lu nekk, man dootuma nanguti ma nekk jumtuwaay entre ses mains. Tey mu yóbbu ma Ranérou Ferlo, suba mu yóbbu ma Parcelles Assainies, gannaaw suba mu yóbbu ma Mbour. Du ma ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg.
Waaye ni mu amee ñu mel ni Guy Marius Sagna, Ànd Sàmm Jikko Yi, Mame Makhtar Gueye, mbaa ay homme de média yi participer ngir relever le débat public ak a feeñal ay talent ou bien ay doomi réew yi ràññeeku ci seen xam-xam, noonu itam la amee ay sénégalais yoo xamante ni ci 2021 bi mën nañ leen dippee ay gàcce national. Ki ci mujj, yaakaar naa ñu ñëpp ñoo ko découvrir andoo, muy Mbougar Sarr, un gars boo xamante ni fondation Lagardère te ñu ràññee leen ci défendre biir góor jigéen ñoo ko sponsorisé, nekk ci ginnaawam. Après loolu ñu daal di koy primé ci benn livre boo xam ne daanaka lépp mbiru saay-saay la ak ñàkk worma. Balaa boobu livre itam bindoon na beneen livre góor jigéen boo xam ne daf ci sosal askanu Sénégal naan tey la ñu bañ mbiru góor jigéen, waaye nangu woon nañ ko ci suñu cosaan. Lii daab sos wu rëy jëmale ci histoire bu Sénégal, lépp pour plaire aux blancs, dab bànneexu tubaab bi. Moo tax vidéo bi ñu defoon ci moom ñu ne leen woon waa ji c'est un prostitué intellectuel, dafay jaay boppam. Quelques jours lañ ci teg ñu joxaat ko beneen prix littéraire ca France, muy roman gay, livre góor jigéen bi gën a am solo. Ña ko doon défendre jamono jooju naan waa ji du pro LGBT, naan da ngeen a iñaan, naan ñu il faut savoir lire entre les lignes, di jaay xel mu rëy, boobu lañ leen gëj a dégg ñu wax ci mbooloo tuddati Mbougar Sarr. Ña ko doon défendre di jaay muus ak xel mu rëy, kenn déggatu leen. Képp ku bëgg a nekk avocat du diable, mbon bu ne nga jéem koo défendre di ko wutal lay, doo jug ci gàcce. Donc Mbougar moom ci flop 2021 yi la bokk, ñi nga xam ne dañoo gàcceel Sénégal bëccëgu ndara kàmm. Beneen flop ci 2021 bi, ki nga xam ne sax moo gën a teppeeku Mbougar Sarr mooy Diary Sow. Déjà jël nañ ci xaalisu Sénégal li ñu bokk ñun ñëpp yóbbu ko France mu jàngi wàllum science. Au lieu que mën nañu bëgguma discipline scientifique yi, littérature laa gën a sentir sama bopp, ñu jàppale ko ci loolu noonu, yóbbu ko UCAD bi fac lettre ni ay moromam, jox ko bourse, loger ko Colonel, mais deful loolu. Dafa dem France lànk bañ a jàng di caaxaan. Chaque mois ñu koy yónnee 430 000 ci budget Sénégal, boolewuñ ci yeneen avantage. Mu xëy rek ne mër nekk ci lu ko neex. Sénégalais yu dund France gépp bàyyi seen liggéey di ko wër, ñi ne ci réew mi itam naka noonu, ñëpp jaaxle. Ñun ñi sax bokkoon nañ ci wër wi ndeysaan, ndekke ci ay caaxaan képp la nekkoon. Mi ngi doon waajal benn livre, bëggoon koo promouvoir, mais aussi promouvoir boppam sur le plan international, àdduna gën koo xam. Ba tey jii ñuy wax ak yéen, du sax message pour massawu sénégalais yi doon jaaxle pour moom, même bu rendre compte kenn sax garaawul, viom la.
Mais au moins mu massawu wala gërëm ñu doon inquiété wu pour moom alors que mi ngi woon ci lu ko neex. Mais defu ko. Première sortie bi mu waxee ci fàqam boobu mu defoon, lii la tontu.
Je vous emmerde, je vous emmerde, je vous emmerde.
Nee na soof ngeen ma, tànqal ngeen ma, toppe ngeen ma mbooro. Lii la xale bi tontu. Te li yéeme ci kaam ak Mbougar Sarr mooy dañoo am ay points en commun. Li leen boole mooy fii lañ jàngi Sénégal ba am bac door a dem France. Xëy na peut-être am na lu manqué ci seen éducation, yaruñu leen, ndax tekkiwul ni képp ku dem bitim réew rek da ngay soppeeku. Am na ñu def des années bitim réew, mais waxuma ñoom rek, mais ba ci seeni doom yi juddoo foofu noonu dañu leen a yar ci ay valeurs africaines. Am na Sénégalais juddoo France ñooñu gën a dégg suñu làkk réew yi, gën ñoo farlu ci diine yi, parce que dañoo am éducation de base, dara mënu leen soppi. Mais ñaar ñi ñoom ñooy malheureusement suñu tubaab yi ñuul yi nga xamante nii bëgg a bokk ndeysaan. Yàlla nañu Yàlla musal ci jikkoy ku bëgg a bokk. Bëgg a bokk jaral leen ñu fàtte fañ bàyyi ko, di xalaat comme ni nasaraan si di xalaatee, dem bay xoolee seen askan ay nit yu tardé, doyadi, ñu manqué civilisation. Ku lire livre Mbougar Sarr wala Diary Sow da ngay xam ne ñii dañoo dem ba mépriser seen askan. Parce que ba ñu demee bitim réew xooluñ naka la ñuy adapté wu par rapport ak ñoom liñ doon selon seeni valeurs africaines, mais dañoo adapté wu selon ni tubaab bi mel, selon ni ko nasaraan si bëggee. Lii la ñuy wooye complexe. Moo tax Senghor, donte ànduñoo ak moom ci lu bare bari, mais dafa waxoon benn baat bu am solo, muy enracinement après ouverture. Nit ki da ngay wut ndëgër laay ba noppi door nag ubbeeku. Génération Mbougar Sarr, Diary Sow ak yeneen pseudo intellectuel yu bare bari yi nekk Sénégal, loolu moo leen manqué. Pour ñoom xam-xam mooy dégg français, alors que langue moyen de communication la. Sénégal rek boo jëlee opérateur économique yi gën a mag, ñi nga xam ne boo fi génne woon tubaab yi ñooy téye économie bu Sénégal, dugguñu école. Ñi ñuy wooyee nag les pseudo intellectuels te yor jikko ñoom Mbougar Sarr mbaa Diary Sow, roy dàq yi ñoo yàq Sénégal, ñoo tardé réew mi. La preuve, ñaar ñii bu ñu toogoon France lànk ba ñu ñëwaat, kenn du ko naqarlu, ndax même bu ñibbisi woon amuñu xam-xam bu mën a développer Sénégal, maanaam jànguñ lu mën a jëmale réew mi kanam, ñoom lii rek bind kese lañ mën. Te wax dëgg fa Yàlla, Sénégal ak retard bii mu am ni mu delloo ginnaaw, ay ingénieur, ay experts ak i boroomi xam-xam dans les différents secteurs de développement la gën a soxla, mais pas ay théoriciens, surtout ñi nga xamante ni seeni bind, seeni livre amul lenn lu mu mën a apporter doomi aadama, moo xam ci développement personnel, moo xam ci wàllum entrepreneuriat, moo xam ci wàllum culture. Comme niñ ko defee woon daaw, rétrospective bu ren bi itam dañ koy jeexal ak vidéo bu xaw a reetaanlu. Koo xam ni tey képp ku dëkk Thiès da ngay wax sax ñu naan la nitu Thiès nga, ci ku xam dëkk boobee ni mu mel ci histoire ak i jàmbaar yoo xamante nii kàddu dafa sacré ci ñoom. Jëmu jooju tax léegi képp ku bàyyi ko Thiès ñu jàpp ne amoo kàddu, loo wax mu dañ, koo sëkkal war ko, muy lu metti lool waa Thiès. Bërki démb lañ ko gis muy gundaandaat ci teer bi, mooy comédien wu at bi moom Idrissa Seck, moom gi ni seen nii muy dàggu ndànk di jël teer bi, waaye ngóor si moom lii la fi waxoon ci teer bi.
Gis nga TER bii mu signeel tubaab yi, tubaab ya ca France nee nañu ma ñun collectivité locale yi nekk fii ak ñiy commandé train ñemewuñoo commandé modèle bi ngeen commandé yéen.
Dafa désuet.
La ca nekk ci luxe ak la ca nekk ci excès, non, désuet lan mooy dernier cri.
Ah mais da ngay bëgg lu baax yow.
Non, defal ndànk, tubaab yi bëgguñu lu baax.
Waaw, mais ñu ne
dañu waaw, mais boo bëggee lu baax da ngay def lu méngoog sa doole, puisque yow yaa ngi am saxaar gu jóge fii jëm Mali 600 et quelques kilomètres. Suñu koom li ñuy jaay lépp 20% yi, maanaam 20 boo jaay 20 yi Mali la jëm. Defaroo saxaar googu, nga defar saxaaru 30 kilomètres def ci njëgu 600 et quelques kilomètres. Koo ko defal? Bu waxee ni yéen waa Sénégal la ko defal, waxul dëgg, tubaab yi la ko defal. Ñoom ñoo am difficulté ca seen entreprise bëgg marché. Bu waxee ni yéen waa Sénégal la ko defal, waxul dëgg.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Tubaab yi la ko defal.
Le monde part en couille. Non.
Ñoom ñoo am difficulté ca seen entreprise bëgg marché.
J'ai du mal à imaginer ce genre de truc là. Hein? Hein? J'ai même pas fini avec les filles, c'est les garçons qui maintenant qui ah.
Rétrospective bu 2021 lii la woon, di ñaan 2022 dàq lool ba raw 2021. Seeni projet, seen wér-gu-yaram, li ngeen di bëbët, borom bi teg ci loxoom, defal leen ci li gën ci yéen. Di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.